Lislaam seen mbokk taalibe Abdou Lahad Diop moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq bu baax, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def dindi si loxom la ne xool ci barkeb Sëñ Tuubaa defal ñu tawfeex ba su ne. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp te balu àq ñëpp, jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi sunu yaa Xawa Saw mi nga xam ne moo nekk si bopp liggéey bi, di ci toftal bu baax sunu yaa Xawa Siise. Noonu la ñuy def ñu yóbbaale ñu mboolem soxna yëpp rek, di ziyaare Sayda Maguette Seck, maa ngi ziyaare azatisa yëpp tamit, ku ci mel ni Oustaz Ibrahima Ba, Oustaz Ibrahima Diop, sama Oustaz Jibu Seen. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Sunu baay Mouhamad Tunkara ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ziyaara sunu yaay Adja Jeewa Njaay, soxna Ayda Waar, soxna Muskoro Diop. Buñ limee dañ dul matal, loolu moo tax, waaye ñoo ngi bége ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Ok, ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara yi, ñoo ngi leen di yëgal ni jotaat na ndigal ci tàbbiwaat ci biir daara ji ngir yëgle ak xamle, ginnaaw bu ñu jégguloo mboole mbokk yépp. Ku ne xam na ni jaaroon nañ fi ak ay kàddu di leen yëgal bésub sunu yaa Xawa Siise bi nga xam ne waa Bennoo ci diine lislaam waroon nañ ko taxawal te di ko amale ca Thiès. Mu waroon a dëppook bis bu màgg di bisub Serigne Saliou Touré ba nga xam ne doon na ko taxawal ca Thiès, muy 40 atam ya nga xam ne doon na ko jëmmal ngir Yàlla, muy bisub sant suñu borom. Ñu amoon pas-pasub lool taxaw bis boobu ci anam yëpp, waajal ko ci bis yëpp, ba waxtaanoon ci ak mboolem mbokk yëpp nga xam ne jaaraloon nañ fi ba wax nañ cay demee, waxit ni ñuy def ba dem ca ak la nga xam ne mooy jàppandal bés ba ci ay xéwal yëpp waxoon nañ ko. Waaye mu mel ni mbir moomu ñu leen doon wax ak coppeeku da caa am, maanaam changement daf caa am. Changement bu ci am, ku ne xam na ni gis ngeen, kenn ku ne xam na ni gis na réew mi ni muy doxe, mooy tawat ji nga xam ne moo lëmbe jamono ji daj ko kapp, Yàlla nañ ko Yàlla teggil. Fii ci Sénégal it mu mel ni dafay dollikuwaat ba kilifay aada yi jël ci ab dogal bu yees, mooy terewaat xeet rassemblement yëpp. Loolu mooy dogal bi yees bi nga xam ne moom la ci jël, ba ñenn ñi sax ni boo amul sens danañ dem ci defaat beneen couvre-feu. Waaye ak lu ci mën a xew rek, mooy loolu nga xam ne dogal boobu nga xam ne kilifay aada yi jël nañ ko, dogal boobu ci lañ sukkandiku ba soppi bis ba ci yeneen jamono. Li ma bëgg a wax mooy dañ koo fomm, noonu la ko olof di waxee, fomm nañu bis bi ba beneen jëmmi jamono, ndax dañuy bañ dajaloo bi te duñ xam nu ñuy defee bis bi, du ànd ak xel mu dal, maanaam naa imul baal du ànd ak moom, te bés faaw mu laaj xel mu dal ngir ni nga ko bëgg a doxale nga doxale ko noonu. Xam na ni Serigne Saliou Touré day kilifa gu màgg a màgg ci lislaam, de kilifa gu màgg a màgg rawatina ci yoonu murit, rawatina njabootu Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu. Xam ngeen ni kooku bésam buñ ko dee def, mbooloo mu bare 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 bari moo cay tuuru, ndax day mel ni ak màggal. Rëyug mbooloo mi nag Te ku ne xam na doxin wa nga xamante ne ni kilifa dina koy doxe. Ñoom lépp loo xam ne mooy coonay doomu aadama yi dañuy jéem a sàmmanteeg moom saa su nekk, te bëgguñu mukk ñuy daje ci kër kilifa gu tol noonu, kilifay aada yi ñëw wala ñu yebal seeni ndaw ñuy am ak ñoom yenn discussion. Loolu mooy sababu ki ñu mu jëlee ci kilifa gi ñu ne kon nag ginnaaw noonu la demee, kon nañ ko aj ba yeneen jëmmi jamono. Sunu yaay it waxoon ñu ni ne nañ ko jotal ci biir bennoo ci diine lislaam, te lu yell lay doon, lu jaadu lay doon, ndax ñun ñoo fi jaaroon wax leen ni leen bés bi dana am, nii lay amee, lii mooy participation yi, ba am ñoo xam ne jotoon nañoo tàbbal seeni 3000 bi dooni chakkin di ko tàbbal ci Orange Money ka nga xam ne mooy suñu tata Nafissatou Seck. Mu doy lool waa bennoo bi, moo tax ñu teg ko ca bopp ba ngir muy saytu lu mel noonu, xam ni bu ko téyee day mel ni kenn ku ne ci ñun moo ko téye, kenn ku ne ci bennoo bi yaa ko téye. Xanaa kay day ni ko mënta ñàkk rek ay loxo yu mu nekk, moo tax ñu sàkk yenn loxo ci biir mbooloo mi ngir di leen ko dénk, ngir di ko dénk, waaye ni mu ko téye sikki sàkkawu ñun kenn ku ne ci ñoom mbooloo mi noonu nga ko mën a téye. Loolu nag ginnaaw bu amee ñu jaaroon fi wax leen lu mel noonu ba mbokk yi yëgandoo ko woon yëpp, bokk di ko waajandoo. Kon bu fekkoon ni jàpp nañ ko taranduwul, kon dimanche bii di ñuy di ñëw nii lay doon, kon dimanche bii di ñëw lay doon. Waaye xam ngeen ni jaam bi ak pexeem, Yàlla suñu borom ak la muy dogal. Loolu mooy sabab bi, comme kilifa ga lañ doon fekki lépp, ñoom lu ñu décider rek ci seen ginnaaw lañ doon topp, noonu lañ ko yëglee woon. Maanaam ñun dañuy dem comme nekk ay gan, ñoom dañuy bàyyeeg seen bis ñu doxale ko comme ñoom ni mu leen soobe. Waaye ñoom dem nañ ba gis ni kon ñun dañoo war a toxal bis bi ba yeneen jëmmi jamono, moo tax faaw li ñuy man mooy ànd ca ak ñoom rek, fomm ko comme ñoom. Loolu tax sunu yaay nee na mu ngi leen di yëgal yéen ñëpp ni bés bi fomm nañ ko ba beneen jëmmi jamono, incha allahu taala karim. Nee na nag xolam sedd na bu baax, mel na ni yéen ñëpp teew ngeen, ndax bi mu ko annoncé yéen ñëpp bokk ngeen ko yëg, yéen ñëpp bokk ngeen ko amoon pas-pasub jàppale ko ci bis bi nga xam ne bisub sëriñam la. Loolu yëpp kenn ku ne ci mbooloo mi amoon nga pas-pasam, kenn ku ne sa yéene it selloon na lool ci bam leen ko waxee, kenn ku ne it yaa ngi doon ñaan suñu borom subhaana bis bi ñëw dem ci jàmm ak salaam, bis bi ñëw ci jàmm ak salaam te dem ci jàmm ak salaam. Loolu lépp nag yëg na ko, xam na ko. Kon feeñal ngeen bu baax wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, moom xam na ni feeñal ngeen ko bu baax a baax, te ci anam yëpp yi ngeen ko feeñale moom xam na ko bu baax, ak yitte yi fu mu tolloon ak yëpp. Kon nag mu ngi leen di dollee jégalu bu baax ci maanaam fomm gi nga xam ne fomm nañ ko, waaye loolu lépp dogal bi jógewul ca moom it, mbir mi it jógewul ca moom, kon ca kaw la jóge. Loolu lépp kon day mel ni rek dañ koy delloo ca kilifay aada ya. Kon loola dafay mel ni suñ boroom la soobul bis bi am, moo tax mu demee noonu. Kon nag moo tax ma ne woon naa tàbbi ci biir mbooloo mi wax leen ko ñu xam ko kem ni nga xamante ni noonu lañ fi jaare woon ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ba beneen jëmmi jamono incha allahu taala. Kon nag noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di balu xaq ñëpp, tey balu xaq ñëpp. Kàddu yi it nu mu war a jote rek mooy na ngeen ko jottalee seen xel yu sell yi ak seen xam-xam yu rafet yi leen Yàlla dénk, te xam ne lu si jotul it ñun dañoo bëggoon rek mu jot. Ñoo ngi jégalu ñëpp nag, di balu xaq ñëpp, tey balu xaq ñëpp. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Macha allah, macha allah, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fayal soxna Ajaratu Awa Cissé. Wax na bi déwénati bi beneen yoon incha allah. Macha allah, am na solo.